Ahmad lañu xam, Ahmad lañu am, Alquran lañu gëm, moom mooy àtte, duñu nangu keneen mu di.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, yéen mbokk internet yi ni seetaan à travers rajo Dakar International. Gannaaw ba nu santaatee sunu borom subhaanahu wa taala beneen yoon ci lépp li nga xam ne defal nañu ko ci xewal, rawatina doon gën doon jullit, rawatina mu def nu ñu nekk murit, di ka ci santaat bu baax a baax, di julli ci jaamam ba, di sang ci ñëpp, di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di dellu di jaajëfal borom Tuubaa, leen di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir mu yàgg fi lool te gën a wér, ak mboolem xalif généraux yi ne ci yoon bi, ak mboolem xalif généraux yi ne ci yoonu murit, ak képp nga xam ne sol nga sa daal jëmale ko ci doon ci diine l'islam. Leen fàttali ba léegi yéen a ngi ci télé bi ngeen taamu, yéen a ngi ci seen biir émission jotaayu xam-xam, ànd ak seen soppe, seen mbokk taalibe, daanaka seen xarit Cuun Bëgg Bamba, seen biir émission jotaayu xam-xam. Tey nag dafa doxati di dox di wër di wër borom xam-xam yi ba dugg si fii Géejawaay Cité Douane, nga xam ne ñoo ngi fi fekk si Serigne Moustapha Guèye, docteurul islam. Daanaka moom kon danoon sawar def ak moom émission bi. Serigne bi, nuyu nañ la, di la bàyyi nga saafoonteeg soppe yi.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al ghurril mayamin. Ñu ngi lay fay nuyoo, Sëñ Cuun, di la dalal jàmm fii ci Daaru Salaam. Mooy Daaru Salaam. Di nuyu sa àndandoo yi yëpp. Ñu ngi leen ziyaare bu baax, di rafetlu teewaay bi, di sant Yàlla bu baax, di julli Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi te wér, di ñaanal xalifa généraux yëpp ci réew mi, di ko ñaanal leen noonu it xalifa Maam Cheikh Anta mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Bismillah.
Waaw, macha Allah, docteur l'islam, tey dal la dalal sunu biir émission jotaayu xam-xam. Yaakaar naa nag ku ni xam-xam ni njariñ. Dama bëggoon ñu waxtaanee ci tur Yàlla, mën na ne.
Bismillah.
Ma bàyyi la nga tànn tur wala ma tànn tur?
Waaw, tànnal tur, tànnal ñi seetaan rek.
Ma tànnal ñi seetaan. Waaw, yéen soppe yi, comme que wax fa dëgg Yàlla, man nag wax fa dëgg Yàlla, man ak yéen a far, te yaakaar naa ni war naa leen mën a tànnal. Léegi tur ma tànn, tur ma tànn. Léegi est-ce que kon duñu jël Latif?
Latif.
Waaw, ndax damay gis yàpp nan ko lool. Moo xam foo mën a doon, même maire sax. Yaa Latif, yaa Latif, gudul gudu. Léegi tànn nan Latif.
Latif.
Lan mooy Latif ak lan moo ci nekk?
Waaw, loolu de dinañ sawar lool ci tontu ci. Ndax ñëpp biñ leen bindee ñu nekk ci kaw suuf, dem nañ ba xam ne am na ku leen moom. Mais ki leen moom kan la ak nu mu tudd? Loolu moo waroon présence yonent yi ci kaw suuf. Biñ ñëwee di ñu xamal kan moo ñu moom ak nu mu tudd ak buñ ko soxlaa nan lañ koy woowee. Ci biir turam yooyu nag moom ndekete amul benn tur. Waaye am na ay tur yu bari. Mën na sax 3000, waaye nag dañ koo séddale. Bu dee li nga xam ne moom lañ ñu wàcceel ñun nag fii, ñun ñu xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak niñ koy woowee bokkut ak nag ña ko waa Moussa doon woowee ak ñeneen ñañ ko daan woowee, ndax làng yi bokkul. Bu dee tur yooyu nag, ay tur lañ ko mën a tuddee muy 99 tur. Waaye nag du ay tur, ay sifaat la, ay melo la. Ay sifaat la, ay melo la yoo xam ne melokaan yu suñu borom di faral di mel di ko jëflanteeg jaam ñi la. Bu dee boobu nga tànn nag mooy Latif. Latif nag ñeenti xuruf la. Dafa mel ni ñu bëri yam nañ ko. Jigéen ñi am doom ak ku nekk ci njàqareek ku nekk ci nangam, muy firi ñeewantu. Koo xam ne day ñeewantu mbindeef yi, ñeewantu gi suñu borom di ñeewantu mbindeef yi, loolu mooy Latif. Saa bu dee ni ñeewantu rek lay tudd Latif. Comme ni nga xamee ne bu yomal xiyaamee sooy àttee nit ñi day tudd muntaxe mu muy aji fayantoo ji.
Déet waay.
Bu boobaa noonu muntaxe mu lay tudd. Moment bi nga xam ne mi ngi teral jaam bi it karimu lay tudd. Waaye moment bi ñuy waxtaanee ni nag di ko sàkku muy Latif, mooy moment bi nga xam ne nit ki mi ngi sàkku yërmande ci Yàlla, mi ngi tiit, mi ngi am lu muy jàq, Latif lay jëfandikoo. Latif nag di turu am solo woo xam ne boo xoolee ci alquranul karim dañuy wax ne alquran mooy fatihatul kitab, te fatiha 129 xuruf la. Mooy alhamdulillahi rabbil alamin ba wala daalin amin, 129 xuruf la. Kon loolu moo njëkk a tegtali Latif, ndax Latif biñ demee konte ko it 129 la. 129 yooyu nag dafa am solo, muy chiffre yi ñuy wax, ndax suñu borom moo wax ne wa ahsa kulla shay'in adadan. Sama mbir yépp dama ko teg ci ay lim, dama ko teg ci ay adat. Kon chiffre yooyu dafa am solo. Chiffre yooyu nag kuy settantal rek moo ko mën a xam. Muy afalaa yatadabbaruuna alquran, muy settantal alquran. Settantal alquran nag bu ko Yàlla waxee du ne rek ñu gëstu lim ñu ciy digal, waaye ñu settantal ko xam yan lañ ci mën a jëriñoo.
Ndax waxi Yàlla dafa yaatu yaatu goo xam ne njëriñ liñ ci mën a am dafa bëri. Bu dee latif nag tey liñ ci mën a wax lu néew muy ci liñ ci xam, ndax turu Yàlla moom kenn mënta xam lépp. Latif daa doon tur woo xam ne kilifa yi ci réew mi fonkoon nañ ko lool.
Kilifa yi
yi ci réew mi fonkoon nañ ko lool. Waaw, képp koo fi dégg mu doon kilifa gu mag, boo gëstoo ba luñ ci li ci ëpp ci ñoom dañoo jëfandikoo woon latif. Mbir la moo xam dafa mën a samp doomu aadama te ak sampam nag du deñ. Doon dañu bëri dañuy wax ne latif daa yéex, dafa nang, waaye loolu lépp ñàkk xam yoon wi la rek. Ba tax na moom latif boo xoolee fatiha boobu 129 xuruuf yi moom mooy latif lay dikkaat. Ba tey 129 yooyu boo ko multiplier par 7 daf lay jox 903. 903 nag dafa doon chiffre bu am solo. Yow da nga faral di jàng xasida gu ñuy wax wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin. Boo demee ba ci biir yaa ngi gis fa suñu Tuubaa di waxee naan huwal ilaahu wa huwa rahmaanu wa huwa rahim wa lahul azmaanu. Bayit woowu boo ko addatee 903 la lay jox, mooy juróom-ñaari latif la bayit woowu. Boo demee ba tey ci biir alquran am na ci ay lettre d'abréviation yoo xam ne kenn mësu koo taxaw firi ko, Sëñ Tuubaa lañ ci xam moo ko firi, muy alif laam mim, alif laam re, kaaf he ye ayn saad ha mim xayin siin xaaf nuun. Xuruf yooyu muy 10 xuruf, ay lettre la yoo xam ne Yàlla da ko abrévier rek bàyyi ko noonu ci biir alxuraan ci, waaye kenn xamul lu mu ci jublu. Sëriñ Tuubaa de liñ fi déggul ko ko firi. Képp koo dégg dana alif laam mim, Yàlla xam li mu ci nam, allahu alam. Xuruf yooyu ba tey boo ko jëlee déchiffré ko da lay joxaat 903, mu juróom-ñaari latif ba tey.
Mbir yi ngi bëgg a leer.
Xuruf yooyu ba tey booy layoo ji wala nga jàq jëm ci nit wala nga am looy wuti mu jaaxal la, da nga jël xuruf yooyu nga bind ko ci sa baaraam yi. Boo demee la ngay sàkku da nga ko am. Nit 10 baaraami loxo la am. 10 baaraami loxo yi ak 10 chiffres yooyu ñoo tolloo.
No
Benn bu ci nekk, benn bu ci nekk ci benn baaraam. Ba tey ñu ngi ci latif. Ba tey ñu ngi ci latif. Latif moom yi dafa am ay lim. Dafa am tamit ay aaya yoo xam ne suñu borom dafa ko jagleel tur woowu, maanaam dafa tudd tur woowu ni muy yërëmee jaam ci biir kii. Par exemple ñi nga xam ne suñu borom daf leen may xam-xam, ñi nga xam ne seen xel dafa naqari wala nangam, suñu borom day jëfandiku ci ismullaahil azam latif di leen ñeewantu, di leen ci dimbale. Ñi nga xam dañoo soxla wërsëg, suñu borom daf leen dimbale ci ismullaahil azam latif leen. Loolu tax yoon yooyu boo ko xamee dëgg-dëgg ci nga mën a jaar ngir xettale jaam bi ci li muy bëgg ci ismullaahil azam boobu di latif. Nit ki nga xam ne wérd rek la man nga ko ci jox lim yoo xam ne suñu borom dana ko ci dimbale ba aajoom jum ci mën a am suñu borom faj ko, muy àdduna ak àllaaxira. Ndax turu Yàlla du jëriñ fii kese, waaye day jëriñ fii ak fële. Loolu mooy jëriñ li. Par exemple allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwal xawiyul aziz. Aaya la boo xam ne jàng xam nañ ko. Képp ku yittewoo wërsëg bañ a tàqali ko ak moom, da nga koy faral di wax 129, allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwal xawiyul aziz. Aaya la boo xam ne képp ku ko saxoo di ko zikkar waxtu wu nekk, bis bu nekk, suñ borom dana defaral sa ëllëg, dana defaral sa tey. Tey du wërsëg doo tàqalikoo ak moom, doo tàqalikoo ak xaalis. Loolu latif la. Ba tey ñi nga xam ne dañoo xaw a am njig njigéen, loolu dañuy wax njig njigéen, nga xam ne lu leen dal daf leen dalaat da leen kii, loolu buñ bindee aay boobu 129 fois lañ koy bind. Waaye dañ koy sangoo, saa buñ koy sangoo nag dañ koy boole di ko zikkar moom latif, di ko jëfandikoo. Loolu it dana tax suñu borom dañ leen mën a jàppandal ba yenn jafe-jafe yooyu nga xam da leen dal di répété wu, wala yenn jàngoro yi nekk ci ñoom dana deñ. Ba tey tamit latif moomu it day dox ci wàllu kàttan, nit ñi nga xam ne dañuy am jafe-jafe kàttan ak yu demee noonu, yooyu yëpp latif da ciy dox. Waaye nag bu boobaa dañ koy bind xuruf yan, comme laamug latif gi dañ koy bind 129, taa gi ci nekk ñu bind ko 129, yaa gi noonu, faa gi noonu. Moom it am na yu muy àndal. Xëy na nag am na yenn xeet secret yoo xam ne it boo ko waxee nit ki mën naa xam information lay doon di moom, mais mënu koo jëfandikool boppam. Kon latif yooyu noonu mi ngi ci yi nga xam ne daal. Ba tey am na tur yu ñuy wax ismul jalaal. Jalaal yee ak jamaal yee ñëpp danañ ko xam. Muy Yàlla jalaal yaam ngi ak jamaal yaam ngi. Ismul jalaal nag, borom xam-xam yi dañuy wax ne allahu la, waaye ismul jalaal bi gën a siiw mooy ahamun saxakun xalakun yesun, te Sëriñ Tuubaa jël juróom-ñetti xasida tënkee ko ko. Juróom-ñetti xasida yoo xam ne bu nekk ahamun saxakun xalakun yesun la ko tënkee. Ismul jalaal boobu 644 la boo ko déchiffré. 644, 644 yooyu moom ismul jalaal borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne Seydina Ibrahima ci la wàccoon. Te baatu Ibrahima boo ko adatee 259 la la jox. Boo jëlee 259 dolli ko ci 644 di ismul jalaal, xam nga lu mu lay jox? 903, mooy juróom-ñaar latif ba tey. Léegi nag Latif moom tamit dafa am ay lim yu am solo. Par exemple boo jëlee 129 la turam multiplier waat ko ci 129, loolu daf lay jox 16 641. Moom la mag ñi di tuddee am xawiyu.
Am xawiyu.
Mooy talsamu amar xason xas-xasun saxsun xas-xasun xas-xasasun. Loolu boo ko waxee benn yoon am nga am xawiyu latif, mooy 16 641. Nit ki toog ci deram naan yaa latif, yaa latif, yaa latif, ba wax ko 16 641. Yow boo ñëwee ne amar xasun xas-xasun saxsun xas-xasasun am nga 16 641. Te li ma lay wax nii xam-xam la boo xam ne.
Ah, sëriñ bi, taxawal, taxawal. Mais lii nii, est-ce que yow lii nekkoo di wax di comme nii ndax lii nii nan la ko nit mën a waxee?
Waaw,
Est-ce que du lan mooy dalil bi?
Waaw, dalil bi mooy cosaanam mooy xam nga xam-xam dafa yaatu. Dalil bi ma lay njëkk a jox, xam naa ne yow murit nga. Boo demee ci Sëriñ Mouhamadou Dem, Sëriñ Tuubaa moo ko seexal. Am na téereem bu mu bind, boo demee niñ ci fekk talsam bi. Kon xanaa loolu doy na la tegtal. Waaw, léegi xam-xam nag dafa yaatu. Mooy mag ñi boo daan toog bis bu nekk ngay wirdu 16 641 yaa latif, nga dem ba doon mag amatoo jot gi, te taqoo nga ak moom taqoo goo xam turu Yàlla boo taqoo moom da nga dem ba moom moo lay xëccal ci boppam ba waxtu wa nga war a jotee defee jotee. Moom moo lay xëccal boppam. Neexitu def gi nga koy def dana tax doo ko mën a tee bàyyi, waaye sa kàttan mayetu la ak sa wér-gu-yaram nga def ko. Léegi nag da nga koy wutal talsam boo xam ne di nga ko ci mën a wax, te soo ko waxee benn yoon am limbee. Loolu moom talsam nag dafa doon yoon wu gaaw woo xam ne daf lay lemal mbir yi. Mi ngi mel ni kii jël sareetu mbaam jëm Tuubaa, kii jël oto, kii jël train, kii jël avion, mënuñoo bokk. Yoon yi jëm ci Yàlla tamit noonu la mel. Ki am sëriñ ak ki amul sëriñ mënuñoo bokk ci yoonu jëm ci Yàlla.
Léegi jërëjëf, macha Allah, ci latif gi, macha Allah, yaakaar naa ni leer na ci, yaakaar naa génne nga fan la ci alxuraan, génne nga ko it lim gi. Léegi kon da ngay maye benn lim rek pour mag ñi nga xam ni bëgg wax dëgg Yàlla bëgg nañ di ci barkeelu yenn saa yi. Bu ko defee après ñu jàll.
Waaw, dina am lim boo xam ne nag ñi nga xam ne moom dañoo bëgg wërsëg, danañ ko soxla lool.
Yaakaar naa ni boobu baax na ak jamono ji moom.
ci ismillah Latif. Waaw, loolu moom dana baax lool ci ñoom. Dañuy wut latif. Ñu koy wirdu si 1225.
1225.
Waaw, 1225. Lim la daal boo xam ne képp koo xam ne yaa ngi koy saxal ci yaa latif, soo ko mënee suba ngoon nga koy def, boo ko mënee nga koy def benn yoon ci bis bi. Suñ borom dana la ci defal tawfeex, te it sa wërsëg dana ci yaatoo.
Macha Allah.
Ba tey niñ ko mën a waxee ci latif lañ ko mën a waxee ci istixfaar ak yeneen. Bu dee ñi nga xam ne dañoo bëgg wërsëg it, nañ faral di bëral istixfaar 1947.
1947.
Donte dañ koy def juróom-ñetti fan saxal ko rek baax na. Weer wuñ dugg ñu def ko juróom-ñetti fan bàyyi ko. Loolu moom dana ubbi wërsëg, dana ko barkeel te dana ko bëril. Incha Allah.
Ah, macha Allah, dégg noonu lañ ko déggee muy Serigne Mouhamadou Moustapha Gaye, docteur islam. Yaakaar naa ni nag wax fa dëgg Yàlla leer na ci latif, macha Allah, leer na ci liñ ci bëggoon xam yëpp. Yaakaar naa ni mën nañu yemagum foofu. Léegi sëriñ bi, ñu bëgg dugg ci wàllu ñaan. Léegi est-ce que ñaan jar na dem ci diw mu ñaanal la, wala li gën mooy toog sa kër?
Waaw, ñaan ndax jar na dem ci diw mu ñaanal la wala toog sa kër? Loolu moom.
Ndax da ngay dégg ku naan la waaye Yàlla moom boo jàppee julli ñaan rek loo ko ñaan may.
Waaw kay, léegi nag li ma la ciy leeral mooy dalil yi ci aju dafa bëri lool. Seydina Haaruna xamoon nga ko, ab yonent la. Moussa moom yonent la moom it. Ñoom ñaar ñoo jamononte, ñoo bokk, rakkam la. Haaruna rakki Moussa la. Yonent nag dara gënu koo kawe ci kaw suuf benn garat.
Dëgg la.
Moo ne dañ ko koo ñaanal mu doo ko am de, te pourtant ku jublu woon ku daan ñaan Yàlla la.
Dañ ko ñaanal mu nekk yonent.
Dañ ko ñaanal Yàlla mu nekk yonent. Moo tax ñiy diingat naan dugal nit àjjana mënut a nekk ak ram mënut a nekk, loolu moom ñàkk xam-xam mënu ko weesu. Ñàkk xam-xam rek la, waaye def nit yonent moom moo gën a jafe dugal nit àjjana.
Yaakaar naa
Du dëgg. Nit ki ngay ñaanloo it, gémmiñam mosoo cee mooy Yàlla, mosoo cee fen. Ay tànk mosoo cee doxul naqar Yàlla, loxoom kazalika. Te nag ñëpp nangu nañ ni képp ku set ci bàkkaar lu mel ne xale la, loo tax ñuy nangu xale yi jàng alxuraan. Ñuy wax ne buñ xëyoon benn bis jànguñu alxuraan ragal nañ àdduna tukki. Ndax ñooñu buñ ñaanee suñu borom def leen nangu. Nangu ñaan nag mi ngi aju ci nit ki ay charte sellam, wala ijaabu, wala boog mu doon ay xususiya, ay jagle. Waaye ki nga xam ne da ngay dem ci moom di ko ñaanloo, da ngaa yaakaar ci moom ne moo la gën a jege suñu borom. Wala da jàpp nga ne charte yi matale ngir nit ki ñaan Yàlla mu nangu moo la gën a dajale. Nga dem ci moom.
Ñaan Yàlla mu nangu dafa am ay charte.
Waaw, dafa am ay charte.
Kon doo tëb tëb nii rek wax fa dëgg Yàlla.
Déedéet, déedéet.
Toog nii rek ni.
Waaw, loo gis rek ci àdduna am na ay règle, waaye day am exception. Am na ay règle mooy Yoonu Touba nii la, nii ngay jëm dem Touba. Am na ay exception ñoo xam ne nag bu leen neexee jékki-jékki nekk Touba, loolu moom ñoom suñu diggante suñu borom la xusuusiyya, ay jagle la, Yàlla leen ko defal. Nit dina toll foo xam ne suñu borom daf koy may ijaaba ba lum ñaan Yàlla nangu ko. Te sax mën naa bañ a doon kuy jaam Yàlla wala muy matal règle yooyu.
Ah, léegi ñaan Yàlla dépendrul ci ay jaamu Yàlla ak matal règle.
De ijaaba laa wax. Nangu ñaan. Ku am ak nangu nga xam ne lum ñaan Yàlla may ko ko. Kooku laa wax, loolu ak jagle da ciy am. Waaye it am na yoon yoo xam ne boo ci jaaree, boo ñaanee Yàlla war naa mën a nangu. Loolu laay leeral. Ijaaba gi mooy lan? Koo xam ne suñu borom daf ko may tawféex ba lu mu bind loolu barkeel. Loolu ijaaba la ci loxo. Bokkut ak ki nga xam ne lu mu ñaan Yàlla nangu ko. Bokkut ak ki nga xam ne lu mu dégg aajo jooju faju. Ñetti xeeti ijaaba yooyu ñoo am. Am na koo xam ne bu bindee rek suñ borom day def lam bind, ku ko jëfandikoo da nga ci gis tawféex. Am na koo xam ne lum ñaan ci gémmiñam Yàlla def ko. Am na koo xam ne it aaju jum dégg mu faju. Ñett yooyu yëpp nag dafa am ay mbir yoo xam ne moo koy maye, waaye it Yàlla mën naa xool jàmm mu neex ko mu may ko ko. Waaye ñaan lu daal képp ku ko man di ko def lu moo gën. Liñ lay ñaanal nag mooy gën ci yow sax ngay ñaanal sa bopp. Bëri na kilifa yoo xam ne man sax am na kilifa goo xam ne nitu Yàlla gu mag la. Démb rek maa ngi waxtaan ak moom, waaye dana ma man duma tàll sama loxo sax di ñaanal boppam. Moom ñaanal nit ñi rek lay mën a def, waaye du ñaanal boppam. Kon loolu mooy tawfeex ji. Ki li ëpp solo daal mooy ngay ñaanlu. Waaw.
Ngay ñaanlu.
Waaw, ngay ñaanlu.
Léegi macha Allah ngay ñaanlu. Léegi wàllum bu fekkee da ngay ñaanlu, wàllu lan mooy waral ay lijjanti kayit muy jafe? Dangay gis koo xam ne wax fa dëgg Yàlla bëgg na tukki yooni yoon yooni yoon, def ci xaalis gu dul jeex. Lan mooy waral tey kayit yooyu mënta jàppandi?
Waaw, jàppandal moom yow yaa tuddi jàppandi. Jàppandal moom am na tur wu ñu wax yaa mujibu, moom luy jàppandal ay mbir la. Xam naa beneen yoon dinañ ci leeral.
Incha Allah.
Waaye ñi nga xam ne dañoo bëgg ay kayit mu leen di jafe, yi ko mën a sabab dafa bëri. Waaw, ndax mbir mu doon ci àdduna rek bu jafee am na lu tax mu jafe, bu yombee am na lu tax mu yomb. Li kulli shay'in sababan, mbir mu nekk rek ak ay asbaabam. Du dëgg. Nit ki nag bu fekkee dafa tëju mënta lijjanti dara. Am na ñoo xam ne dañ naan waxtu wi moom du ma defagul dara, du ma lijjanti dara, damay bàyyi ba tijjee ko, ndax xëy na ñoo xam nañ seeni kii. Loolu nag nit Yàlla yi la ko suñu borom di mën a xamal ñu xam. Waaye nit ke simple rek buy dox mën naa bañ a xam yenn yi. Du dëgg. Nit kooku nag bu dee moment boobu mbiram dafa tëju, fu mu dugg mbir yi du dox, kooku bu ñaanee ay kayit tamit du sotti. Waaw kay, nit ko mu ci mënti doon rek bala ngaa lijjanti lu mënti doon da ngay bàyyi ba tëjee ko. Ñaareel ba it nit ki dana am àndandoo yoo xam ne dañ koy mën a yàqal. Yooyu tamit wax nañ ko waxati ko, daanaka doomu aadama bu nekk rek moment bi mu juddoo rek mën na fa am àndandoo bu ko topp. Mën naa am tamit ay rabu cosaan yu ko topp, mën naa am rabu jullit. Yooyu yëpp ay détails la yoo xam ne duñu war a leeral la nit ñi ràññee ko, ndax rab ak jinne benn la. Du dëgg. Yooyu yëpp nag ay critères la yoo xam ne suñu borom dafa bëri ay mbindaafoon yu mu bind yu nekk ci àdduna bi, ñu dëkk ak ñoom, ñu am ay lor am ay njariñ. Waaye nan lañ leen di jëriñoo ak nan la ñuy muccee ci seen lor yi, loolu moo jafe. Waaye kayit moom képp ku ko bëgg da ngay julli ba sell, nga julli ñaari ràkk, jàpp ba sell nga julli ñaari ràkk. Ñaari ràkk ñaari ràkk li doon ba muy ñeenti ràkk. Ràkk bu njëkk bi nga jàng faatiha ak lixlaas 10 yoon. Ñaareel bi nga jàng lixlaas 20. Ñetteel bi 30, ñeenteel bi 40, muy 100 lixlaas. Boo paree nga toog fi nga toog wirdu 100 lixlaas, ñaan ko Yàlla, suñu borom dana la ko jàppandal.
Ku bëgg ay kayit.
Loolu moom lu jàppandi la ci ñi nga xam ne bëgg nañ ay kayit te amuñu ko, te mu jafe ci ñoom. Buñ ko defee suñu borom dañ leen ko defal ci kàttanam.
Est-ce que
Waaw, moom bëri na ñoo xam ne dañ koy jàmbat, surtout ñi nekk bitim réew. Waaye loolu moom lu jàppandi la ci ñoom.
Léegi macha Allah, dégg nañu wax fa dëgg Yàlla noonee mu génnee xam-xam pour ñun ñi nga xam ne dañu bëgg ay kayit mu jafenu, te it wax fa dëgg Yàlla mën nu jote ci moom, nanu jëfandikoo naafila googu mu wax. Bu ko defee incha Allah Yàlla na suñu borom nangu lépp, barke yonent bi. Léegi sëriñ bi, comme que wax fa dëgg Yàlla.
Ba tey tamit daanaka ñi nga xam ne bëgg nañu kayit lool, am na aaya bu nekk ci Alxuraan bu ñuy wax maa yaftaxillaahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa maa yumsik fala mursila lahu min ba'dihi wa huwal azizul hakim. 10 miim moo ci nekk. Miim gu ci nekk ki wut kayit da koy ubbi mu dugal ci turam. Waaw, moom da koy ubbi mu dugal ci turam. Bu paree na xool objet bu jógee ci dëkk ba wala dëkk ba mu nekk bëgg fa am kayit, mu wut suuf dëkk ba wala objet bu fa nekk rek wala kayit yu fa nekk rek mu boole ko ak moom sangoo ko. Loolu itam dana jàppandal ay kayit lool. Ba tey it sarax bii it maa ngi koy maye. Ismul jalaal bi ñu doon waxtaanee sànq muy 644. Te it muy latif moom ismul jalaal moom latif la. Léegi moom ismul jalaal boobu itam chiffre am 644 la. Moom itam da nga koy wut ci ay kayit yu weex.
Kayit yu weex yooyu boo ko wutee da nga koy saraxe ci 4 fan.
644 kayit.
Waaw, 644. Xam nga ismu jalaal mooy ahamun saqakun xalaxun yesun. Boo wutee 644 papier blanche, soo wutee 644 papier blanche, bis bu njëkk bi da ngay jël ahamun. Li mu ahamun nag day doon 46 lay doon. Li mu ahamun 46 lay doon. Bis bu njëkk bi da ngay jël 46 papier nga ñaan si sa soxla saraxe ko. Ñaareelu bis bi nga jël saxakun. Saxakun 420 lay jàpp. 420 yooyu nga saraxe ko ñaan sa soxla. Ñetteelu bis bi nga jël xalaxun. Xalaxun moom day jàpp 108 nga saraxe ko. Ñeenteelu bis bi nga jël yesun. Yesun mooy 70. Mooy jàpp kun. Mooy kun fa yëkkoon gi ñu wax muy kun. Moom it nga saraxe ko. Boo ko defee ci kàttanu Yàlla kayit yooyu nga dul sàkku suñu borom dana la ko jàppandal. Muy 644 papier blanche ngeen defee ko nii ma leen ko waxee. Suñu borom dana ko jàppandal.
Wax fa dëgg Yàlla, macha Allah, yaakaar naa ni loolu barewul. Léegi sëriñ bi, yaakaar naa dañuy xam-xam moom àndul ak xaw ma te fii jotaay xam-xam la. Yaakaar naa dañuy dugg ci feebar yi. Ngir wax fa dëgg Yàlla jamono ji am na ay yenn ci ay tawat yu xaw a sonal nit. Lu ci mel na ndoxum siti, lan moo koy waral ak lan mooy tax muy sonal nit?
Ndoxum siti moom dafa doon feebar boo xam ne ñun ñi nga xam ne ay nit ñu ñuul lañ daf ñoo sonal lool. Doonit lu fi yàgg lool. Moo tax téere yi mag ñi ci bëri boo koy liir rek dañ ci gis njariñ yu bëri yoo xam ne yu koy faj la, yu koy saafara ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Waaye xëy na nit ñi wala lenn ci ñuy ñaan wala lenn ci sëriñ si xëy na yenn genn taayal gi dana tax wala genn ñàkk a matale gi dana sabab yenn yi duñ ci mën a àgg. Waaye lépp lu koy saafara mi ngi ci nature bi. Ndax suñ borom bépp jàngoro bu mu wàcce rek fekk na wàcce na garab yi ko waroon saafara. Xanaa nit ki moo ngi xam wala mu ñàkk koo xam. Waaye képp koo xam ne dal na la moom li koy saafara yomb na lool lool lool, dootul lu jafe. Te it lu mën a gàllankoor yeneen ndax day indi yeneen feebar yoo xam ne daf leen indi. Képp koo gis mu am télé wala mu am hémorroïde wala yeneen yi ñu ci mën a tudd, daanaka boo xoolee ba ci biir am na ndoxum siti.
Am na ndoxum siti.
Waaw, lu sonal askan wi la, waaye nag lu nit ñi mën a saafara la, doonu lu jafee saafara. Moom daanaka xam naa xale yi sax bu gisee ko am moom danañ ko mën a saafara fii ci daara ji.
Sëriñ bi, yow daf mel ni da ngaa yombal tawat gi te
Waaw, tawat ji doy waar la, waaye nag li koy faj suñ borom wàcce na ko fi.
Wàcce na ko. Léegi dégg naa léegi nga wax hémorroïde. Hémorroïde nag moom.
Waaw, bu dee hémorroïde nag moom mooy dem bay indil lu mel ni góor ñi tële, mook tële rek daanaka benn ku ko am rek xamal ne yow séentu na nga séentu tële.
Hémorroïde.
Am jafe-jafe góor, te góor moom tële moom daanaka comme ci dal moom na nga xam ne sa kilifteef dana wàññeeku lool. Waaw. Moom hémorroïde nag dafa am ñaari façon, biy génn ak bi génnul. Bi nga xam ne génnul nag mooy waral ballonnement yi ak yooyu nga xam ne ñoom saa bu ñu lekkeelu niin rek seen biir day yëngu, nga dégg muy def ay biir wala bu ñu toogee ci ay nit di kii wala ñuy dem ba seen gémmiñ ci xeen ak yu demee noonu. Loolu yooyu moom moo koy sabab, wala muy génn nit ki buy dem toilette muy ànd ak deret, wala muy génn di metti, wala bu toogee lu yàgg mu metti, wala suufam di tàng. Yooyu yëpp ay conséquences am la yoo xam ne baaxul. Waaye moom it li ma la waxoon ci siti rek laa lay wax, daanaka doonuñ feebar yu jafee saafara. Lu mu chronique chronique, lu mu yàgg-yàgg, luñ mën a saafara la, lu jàppandi la, doonul lu jafee faj daal. Bu dee tëli nag moom ñoom ñett daanaka dañoo lënkaloo rek. Tëli nag moom tëli, waaw, dañoo lënkaloo, ndax ñi ëpp ci ñi am tëli da ngay gis ne dañoo amoon hémorroïde bu yàgg ci ñoom mu dem ba def leen ko.
hémorroïde ak
Waaw, moo xam ñu opéré ko wala ñu ñàkk ko opéré. Tëli moom it noonu la demee. Képp koo xam ne am na ko daal na saxal lii may wax muy yaa xawi yu yaa matinu. Yaa xawi yu yaa matinu. 616 fois lañ koy wér. 616 fois muy yaa xawi yu yaa matinu. Képp koo xam ne daal tële nga, na nga koy jëfandikoo, wala ku bugg te tële na nga koy def. Mag ñi nag dañ cee bëri woon ay tegtal. Am na yoo xam ne daanaka nit ki ci digg dooleem la ñuy dem sampal ko ko, defal ko ko. Du sang du dara, ay tegtal la rek yoo xam ne boo ko defee du mës a tële ci kaw suuf. Fii boobu 100 at du tële. Am na it yenn xeeti garab yoo xam ne nit ki saa bu ko jëfandikoo ba muy am 100 at dañ koy garanti, kooku moom du mës a tële. Waaye nag doomu aadama yi li fekk dara dalu leen rek duñ jóg, surtout sénégalais yi. Waaye nag buñ sañoon moom njariñ li day yaatu ci jullit ñi, waaye tamit day yaatu ci sénégalais yi, ba képp koo xam ne ragal nga yenn xeeti jàngoro yi nga teel a jublu ci sa bopp. Waaye suñ borom tamit musal ci jaam ñi. Waaye tële moom bépp xeet bu mu ci doon, mooy ki nga xam ne day gaaw a yëg boppam, wala koo xam ne daan na mën ba mu yàgg di am impuissance muy wàññeeku ak yu demee noonu, wala koo xam ne awraam day dellu di gën a tuuti ak yooyu yëpp moom yuñ mën a saafara. Alxuraan mi ngi ci, yeneen yoon mi ngi ci, yeneen yoon a ngi ci, ndax yeneen yoon yi nag moom danañ ko mën a jëfandikoo, ndax wala xat karam naa bani aadama ci lañuy aju ba jaam bi lu mu yittewoo rek ñu mën ko ko defal. Waaw, ba mu am li mu bëgg rek. Incha allah.
Léegi macha allah bari na tey wax dëgg Yàlla ñoo xam ne dañuy dem sëriñ Bu ñëwee, moo xam dañ fa yóbbu aajo boo xam ne ci wàllu ñaan la, wala ñu yóbbu fa aajo boo xam ne jàngoro la. Bu ñëwee gisuñu résultat la ñuy wax. Lan mooy waral loolu?
Waaw, loolu
Est-ce que yow di nga jëflante ak nit après gisuñu résultat?
Waaw, ñun nag ñu ngi sant suñu borom bu baax tey di ñaan képp ku nar a gis résultat, Yàlla boo ñu gis wala nga ñu dégg. Waaw, ñun résultat la soxla léegi nag. Du ñëpp it la ñuy ñaanal. Waaw, ndax bëgguñu kenn ku ñëw diñu sonal daal.
Du ñëpp ngay ñaanal.
Waaw, du ñëpp la ñuy ñaanal daal. Léegi nag loolu moom wax la, waaye en tout cas daal li ñuy ñaan suñu borom mooy képp koo xam ne aajoom nar naa faju na ñëw fii. Bu dee xeeti jàngoro yii nga limit, wax dëgg Yàlla moom doonul loo xam ne mi ngi mel ni daal koo xam ne jàng na Alxuraan ba pare nga ñëw di ko tariloo suratu Naas wala suratu Falaq, noonu la mel ci ñun. Mbir la mu jàngoro yi nga fi tudd moom doonul loo xam ne lu ñu jaaxal la. Jàngoro bu ci nit mënti am ak nu mu mënti doon, lu mu yàgg-yàgg ci moom mënees na koo saafaral. Du lu jafe. Loolu moom xanaa ñu wax leneen, ñu ngi ci leneen daal, waaye loolu moom dépassé nañ ko.
Loolu dépassé ngeen ko. Léegi macha Allah, dafa mel ni ñoo ngi waaj a yegg terminus. Léegi Sëriñ Mouhamadul Moustapha Guèye, docteurul islam, moom ngeen gis noonu. Numéro yi moom lañ leen bindal noonu ci suuf écran bi. Yaakaar naa ni sëriñ bi, lan mooy kàddu gu mujj yi?
Waa, di sant Yàlla, di la sant, di sant suñu borom subhanahu wa taala, di sant ñi nga àndal, di ñaanal xalif général des mourides mu gën fi yàgg lool te ànd ak wér, di ñaan mbas mi nga xam ne mi ngi ci àdduna bi muy balaa suñu borom teggi ko ak jàmm, di ñaanal jullit ñëpp rek ñu am jàmm ak tawféex ci barke Alxuraan. Jërëjëf.
Jërëjëf. Macha Allah, seen émission jotaayu xam-xam a ngi nekkoon noonu. Saa su ne noonu lay demee, yaakaar naa ni ak yeneen i kilifa ak yeneen i njariñ. Tey macha Allah dégg nañu njariñ yi mu génne te mu ëpp ci li nga xam ni wax fa dëgg Yàlla may na ko ci bu neexee sax ñu bañ a ñëw, maye na ko ci nanu toog jariñu. Yaakaar naa ni dégg nañ ci noonu mu demee. Kon wax fa dëgg Yàlla dañ leen di jox dig daje beneen yoon. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ahmad lañu xam, Ahmad lañu am, Alquran lañu gëm,